Boobu laa bëgg, Karim, ñu des. Bien vrai que exposition moo fi yóbboon délégation bi nga xam ne président de la République def na ko, mais dafa mel ni aussi Mumbai leen fa seetlu. Mu mel ni comme aussi li ngeen di xeex, yéen activistes yi, salfaañe alali askan bi, kii di président de la République ak i gouvernement ngam loolu leen fa wane.
Mais loolu laay expliqué l'autre jour, maa ngi koy wax, ma ne ñun ñëpp xam nga de, bu ñu nee ba ay Dubaï nga fi gis ay maam góor jasaakaak ay yu kenn xamul, c'est-à-dire ñun ba nga xam ni da ngay dem ba xam ni lii au fait kenn xamul lan la. Marème Faye Sall dajale ay géwal toog ñu koy tagg, xam nga, di ko tagg, di gërëm, di wax naan ay sa yaay moo ko liggéey sax, mais Yàlla yaayam gënul liggéey sunu yaay. Ñun dañu jël Sénégal teg ko seen i loxo, jël contribuable jox leen ko pour Sénégal nekk dëkk mucc ayib. Barki démb yaa ngi dégg faat boobu naa faat Mbay Mbaw xaw ma, mais décédé na te ñoom ñoo waxoon dañ koy faj. Bi muy décédé, ñoom ñi ngi jël ay millions, ay milliards yóbbu ko Dubaï di fo. Loolu c'est-à-dire askan am réew kenn du ko yoree nii te jot na. Moo tax man gis sama message mooy wax, man dama doon ma waxateeg Macky Sall, man kilifa diine laay waxal, ndax kat nañ ñu bàyyi xel, ndax askan bu jugaatee gëmu ne ay ndigal na tax ñu toog de, ndax li ñuy dund nii wax dëgg Yàlla ëpp na. Te ñaawalaate bi état du Sénégal nekkee foowee jël passeport diplomate di ko jox ay góor jigéen, loolu kilifa yëg nañ ko tamit. Jël passeport diplomate di ko jox ay seen i gel, di dem ay yóbbu jigéen ci ay suite, di foowee àllu réew mi nga gis. Mais loolu ñoom lan lañ siy wax? Ñun ñi nga xam ñooy la jeunesse ñi song di mbëkk gaal gi di ci dee, ay 580 jeunes, lan la ñuy wax ñun ñi nga xam ñooy taalibe yi? Ñun ay taalibe lañ, ñun ñooy jaay café Touba, ñun ñooy taxale, ñoo nekk def ambulant di dàqanteeg policiers yi, ñun la bu alkaati yi di dóor, ñun lay am ay sérieux problème pour génn Sénégal. Donc loolu noonu moo tax ma ne message bi ñuy lancé kilifa yi, kilifa diine laa koy lancé. Man du ma wax ak Macky Sall, ndax Macky Sall moom dafa perte dix perte les teg mu bëgg langaamu ci kilifa yi. Te nooteel bi nag du ñu nangu aussi tamit, guide spirituel yi du ñu noot tamit, mënuñu, waruñu nekk ay esclavage spirituel, waaw.
Sànq yaa ngi koy tudd réewum France, élection yi mu ngi fay waaj a am. Kii di Éric Zemmour mu nekk koo xam ne ñëpp xam nañ ko si li nga xam ne mun nañ ko tuddee racisme. À chaque fois rek muy am ay kaddu yoo xam ne yu ñàkk teggin yu muy amal teg ko si li nga xam ne mooy diine l'islam. Tey ji nga xam ne Medina Baye mun nañu wax ne carrément c'est international, di nga fi gis tubaab bi, di nga fi gis nit ku ñuul ki, di nga ko gis yeneen nationalité yoo xam ne sax doo doon xalaat ne am na fi. Tey jii Éric Zemmour jàpp ne l'islam catastrophe la wala sax religion de violence la. Tey jii est-ce que lii xew mi Medina Baye dàquloo xam jooju?
Waaw, non, c'est-à-dire xam nga France li mooy li Baye Niass waxoon ci France rek. France dëkk boo xam dañoo tayal ci diine la. France dëkku naafeeq la. Xam nga tubaab yi ñoom en réalité xam nañ ni le monde évolue, te léegi ci croyance, ci ngëm la ñu mën a langaamoo. Léegi nag xëccoo la rek. Léegi nag dafa am ëxlu seytaan ak ëxlu bi nga xam mooy jëm ci Yàlla. Léegi nag nit ñi moom, léegi nag xëccoo la rek. De nit ñu baax ñi dañuy góorgóorlu fexe ba womat seen xeet ci diine. Ñeneen ñi sàggan ku nekk ay franc-maçon comme suñu njiit yi, mais topp tubaab yi rek, loolu moo fi nekk. Léegi li am solo dëgg dëggantaan mooy dama bëgg Sénégalais yi xam ne ñun chance bi ñu am, ñu xam ko. Chance bi ñu am mooy mag ñi ñu am Sénégal, loolu du lu ñuy foowee. Certes nag li mag ñi liggéey kenn mënu koo yàq, dëgg la, mais ñun taalibe yi ñun ñoo doon mag ñi. Ñun nag ñoo war a taxawee taxawaay boo xamante ni ci diine bi, ci doxal, ci wàllu politique, ci lépp, ñu fexe ba loolu li ñu tarbiyu ñu amal ko accès fépp ci institution yi, imposer ko Sénégal mu dund ko balaa tubaab bi di dugg si. Parce que loolu day dugg si, ah, te tubaab bi ñoom seen politique lañ yor ak seen programme di ko dugal fépp foo xam ne ñoom am nañ fa mainmise. Économiquement ni ñuy nootee africains yi, noonu la ñuy nootee aussi religion yi. Ah, te bu ñu sàgganee dañuy noot, dañuy yàq suñu àdduna, yàq suñu alaxira. Yàq suñu alaxira mooy yàq suñu àdduna mooy ñu gérer suñu économie, yàq suñu dëkk, mënuñu am visa si ñoom, mënuñu am dara, ñu jàpp ñu noot, ñu jël réew yëpp yóbbu ko, def ñu esclavage, néocolonisation, colonisation, lu la ñu def ko. Yàq suñu alaxira nag mooy ñu dem ba di sukk suñu suufu sëriñ si, dem ba yàq suñu xale yi njëkkanteeg ñoom si république bi nga xam ne xale yi léegi daanaka bu ci ñoom sëriñ si jàppaloon tey ay franc-maçon la ñuy nekk ñi ci ëpp. Niveau intellectuel bi ñuy ñori noonu, ñi respecté cinq prières yi sax du bari. Léegi xëccoo boobu nag la mag ñi doon def ak ñoom, te ñun loolu la ñu war a yeggali.
Sommet France Afrique France, ñu gis ne aussi ay ndaw ñëw neen fa. Mu mel ni comme Abdou Karim, comme ni ngay wax rek, France Afrique bi dafay wéy di teg tànkam bu baax Sénégal fii nga xam ne mooy Afrique. Tey est-ce que jaadu na ay jeunes ay yoo xam ne rek mun nañu wax ne ay leaders d'opinion d'Afrique ñu war a lijjanti problème continent africain ci réewum?
Non, loolu moom njab wax nañ ko, waxaat ko, c'est-à-dire sommet France Afrique loolu kookali la quoi. Pourquoi Macron? Lu tax France? Lu tax Macron moo war a toog ñu koy wax? Et puis gars yi, man damay wax ni les activistes là, ils n'ont rien compris. Pourquoi ñu war a toog ak Macron en France pour moom Macron moom la ñuy wax pour expliquer, exposer ko, wax ko ay problème mu Afrique? D'ailleurs loolu ça prouve sommet France Afrique day leeral rek ni ba léegi ñun ñu ngi ci esclavage quoi. Loolu lay wane rek, day wane ni ba léegi mainmise bi, néocolonialisme bi que ñun ba tey, parce que ñoom dofuñu. Ils savent que ni les Africains ont tourné le dos à leurs dirigeants, que xam nañu léegi que ñoom Macky Sall ak ñoom Ouattara ak ñoom ay c'est des marionnettes. Alors léegi xam nañu le peuple africain ak les activistes ak phénomène bi xew léegi, ay France dégage ak yooyu, ay ñoom Kémi Séba, Afrique ñi ñu comprendre. Alors ñu ne léegi communication bi dafa war dem si peuple africain bi. Africain nag malheureusement ñu ci mel ni man bariwuñu, gars yi ay complexe lañ. Gars yi balaa ñuy kontaan sax war na dégg nañ tubaab. C'est que loolu nag combat la boo xamante ni ñun ñoo ko war a faat pour mu dañ. Léegi nag Macron faalewul africain yi. Li ko gars yi di wax noonu ci sommet bi, moom Gars yi xamuñu ni moom moo yor kii bi, moo yor Game Boy bi, moom mooy jouer affaire bi, moo yor kii bi di jouer. Loolu yëpp moom la. Ils sont au courant de tout. Lépp lu xew Afrique xam nañ ko, te France moo koy manigancé. Armée française lan lay def fii? Lan la armée française di dem Touba, di fa def Touba màggal yi? Mosoo gis armée française dem Touba, dem toog ci biir ziar sëriñ bi. Lu tax DG Total dem di ziar yi màggal? Parce que xam nañ ne actuellement dañ jeune africain dafa am ñu ñu gëm. Sénégal dañoo am ñu ñu gëm, te ñooñu bu ñu waxee bàyyi leen, dañuy bàyyi. Ñu ne nag foofu la ñuy jaar, parce que mënutuñ jaar ci sëriñ, ci homme politique yi. Loolu moo tax Macron woo activiste yi. Léegi jeunesse bi rek ñoom lañ ciblé, te ñun ñoo war a conscient. Le combat continue, gën a dëgër, xam ne France ala kuli alin, que la France dégage.
Légalisation avortement si wàllum inceste ak li nga xam ne mooy viol aussi, Abdou Karim, nañ ci wax. Est-ce que débat bi mun na war na mun a yem rek si wàllum ONG Jamra ak féministes yi, pour ne pas dire si wàllu ñu tënk ko si dig ne est-ce que Sénégal tey jotul ñuy débattre aussi si ay des choses?
Mais Ndiaye, xam nga man légalisation kii avortement médicalisé, ay légalisation de l'homosexualité, wax naa fii ne la, wax naa, def na émission ma ne loolu programme boobu noonu programme Nations Unies la, te mi ngi ci table Macky Sall mu teg ko, te balaa muy wàcc pouvoir bi dina fexe ba jëm ko dugal. Macky Sall loolu programme am la, lu mu diggee tubaab bi da koy def. Góor jigéen moom ragal rek moo tax defagu ko. Avortement médicalisé programme am la ñuy famille féministes yi ngay gis yëpp, ils ont été bien financés. Waaw, non, Abdoulaye signé woon na ko depuis le protocole de Maputo. Mais problème damay la maanaam ku nekk ak fi nga les engagement yi ngay jël. Abdoulaye Wade dafa bàyyi loxoom après dellu ginnaaw. Mais Macky Sall moom xam nga moom day jaay dëgër bopp, moo tax lu ne di ko dal. Mais dama bëgg Sénégalais yi comprendre ni ñun li ñu war a xeex mooy fexe ba ñu mel ni ñoom Cheikh Omar Diagne, ñu mel ni ñoom Ababacar Mboup, ñu mel ni ñi nga xam dañuy xeex ay valeur, am accès Assemblée nationale, ñàkk ko tënk suñu code, dëkk suñu code de la famille, defar suñu Sénégal, defaraat suñu institution, suñuy constitution, ba nga xamante ni daray tubaab bi du mën am accès di yàq suñuy valeur.
Tout à fait. Ñu jeexalee, Karim, ak benn question. Xam naa ne waxtu bi xoj nañ ñu, julli bi jot na, mais violence bu ñu seetlu aussi si politiciens yi, ñu gis ne carrément keroog foofu la si Ziguinchor, ñi ngi féetoo ak Doudou Ka ak Ousmane Sonko, am nañ fa jàmmaarloo bu métti. Est-ce que tey politique Sénégal fu mu toll nii loolu leen soxla, ay kilifa yoo xam ne rek ñiy sànnante xeer wala sax ay jeunes yuy tojante ay bopp?
Mais Ndiaye, violence amul nag quoi. Violence du affaire du violence politique quoi. Benn gain la bu tudd Doudou Ka boo xam mooy DG AIBD, am benn waayam, benn suq boo xam booy bi origine guinéen la, bu tudd naka, booy mi ngi tudd Alpha Omar Sow, booy Pël Fuuta la quoi, pour ne pas manquer mes respects mes frères guinéens. Xam nga booy boobu mu dëkk Yëmbal. Waaw, africain la, mais Pël Fuuta la, d'origine Pël Fuuta. Dañuy waxtaan rek, man je respecte les Pël, man sama xarit yëpp ay guinéen la. Mais dama la wax ne maanaam benn booy la boo xam ne au fait il n'a rien compris, intérêt crypto personnel la. Moom day liggéey AIBD, moom booy Doudou Ka la. Booy boobu noonu moo nekk, moom moo menacé woon Guy Marius Sagna, daal di def benn bi Guy Marius Sagna war a dem Nianing, ñoom bokk na, il paraît ñi attaqué woon Guy Marius Sagna, def benn tweet, daal di def benn kii publication Facebook, attaqué ne menacé Guy Marius Sagna, dara fekk ko si. Booy boobu moom moo dajale ay Yëmbal la jóge, AIBD lay joobee, ñu dajale seen i programme, dajale seen i nervi, dem di jàppale Doudou Ka, dem fekk Ousmane Sonko, ñoo waa Pastef fa ñuy réew ñëw ñu dal seen kaw. Loolu mënul nekk sa gars yi dañoo violence politique, agression la. Au fait une partie moo dem song beneen partie bi, dem gaañ leen. Gisoo kenn ci ñoom ku ñoo ne ko gaañu ba pare ñu taxaw di saaga, ñëpp gis nañ ko ay image ci kanam télé bi. Donc bu ñu nee violence politique moom dafa may def problème quoi. Sérieusement, li ñu war a wax kay mooy lan? Ndax parti au pouvoir dañoo yaakaar ni léegi kenn amul sañ-sañu taxaw ne ànduñu ci, d'accord ñu, dañuy dóore. Loolu musiba.